Yëgle ni 20 fan ci weeru février bi ñu jëm, danañ def rassemblement boo xam ni rassemblement national lay doon bu mag, ñu dajale Sénégalais yépp, li nu yoon may ñu jël ko, wane ni ànduñu ci lii te duñ ci ànd, te danañ taxaw temm ci askan wi ñu respecté volonté na askan wi, kenn ku ci nekk jël sa responsabilité ci maa tey njombe tooñ gi nga xam ni si juróom-ñeenti nit ñoo ko def. Waaye jaar gi nu jaar ci yoon yépp terewul ñi ñuy jëflanteel ñoom dafa mel ni dañ ñoo won ak xeeb gu ñu xeeb. Bu ma waxee xeeb gu ñu xeeb nag, askan wi laa wax. Xeeb gu ñu xeeb askanu Sénégal, waaye xeeb gu ñu xeeb suñu kilifa diine yi. Mbokki Sénégal, dafa am luy am ci réew mi di fi am booba ba léegi, te kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, war na koo xoolaat, muy lu tiis, muy lu metti. Mooy réew mi dafa mel ni ak boddi konte daf fee am, te li ci gën a dangereux te gën a dangereux itam te doy waar mooy suñu kilifa diine yi lañ ñu xeebal te teguñu leen fenn, te tàmbaliwul tey nag. Mooy kon ku demul jàng français ba ñu tàggat la ci ba noppi, ba nga mën koo liir, mën koo bind, mën koo wax, mënoo jiite réew mi. Kon ñi ko jàngul nag te ëpp ci réew mi nag, ñooñe dañoo jàpp ni, te loolu message la boo xam ni ñi jaar ci daara nañ ko xam, kenn tegu leen fenn. Lii mooy la réalité au Sénégal. Jàpp nañ ni ay nit ñu xamul lañu, jàpp nañ ni ay nit ñu doyadi lañu, jàpp nañ aussi ni ay nit ñu amul benn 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 taxawaay bu mën a jëmmal dara. Lii il faudrait que Sénégalais yi mu leer, te loolu moo waral mépris bi bureau Assemblée nationale am ci ni mu traité dossier bi, sobantal gi bureau Assemblée nationale am ci biir dossier bi. Yépp it terewul bi ñu déposé proposition de loi bi, waxuma la sax mépris bi am ci nin ko jël, waaye gis nga danoo jalgati yoon ba noppi jox seen bopp sañ-sañ yoo xam ne amuñu ko. Juróom-ñeenti député ñoo wane ni liñ jàpp ñoom mooy kilifa diine yi seen kàddu amul solo. Juróom-ñeenti député ñoo jàpp ni askan wi ay bëgg-bëggam amul solo. Utiliser, éliminer nit, jël utiliser justice bi, instrumentaliser ko, daggate nit. Te tey jii président Macky Sall les mêmes choses lay def aussi. Kon ngeen yaakaar ni ñun fi mu ne am nañ ay institutions yu solide? Déedéet, séparation de pouvoir amul. Dañoo jël ñetti wos teg ko ci réew mi, mu ŋànkal ñu suñu pouvoir, suñu kàddu. Ñaari institutions yi dem jébbalu ci kenn ki muy exécutif bi. Mooy acte bi nga xam ni juróom-ñeent ñii nga xam ni ñu bari nee nañ dañ leen a war a lim, ñëpp xam leen sax. Juróom-ñeent ñooñu te Moustapha Niasse nekk ca kanam bopp ba, juróom-ñeent ñooñu wane nañ ni ñoom exécutif bi lañ fi nekkal ak lobby yi nekk bitim réew. Sénégalais yi ràññee xàmmee nañu. Fii kenn waxu fi nit ku efféminé, fii kenn waxu fi dañuy topp nit ñi di yëddu lan lañuy def ci seen intimité. Loolu diine ji gën a yaatu ci réew mii, wala boog muy diine l'islam ak diine catholique, catholique yépp, jàngu bi lu ci ne dañ koo tere, kenn du yëddu nit di ko topp di seet la muy def ci biir intimité. Kon mbir mi du loolu la ñuy wax. Ànd Sàmm Jikko Yi li mu wax mooy agenda boo xam ne Nations Unies moo dellusiwaat ci ni mu gisee woon àq ak yelleefu doomu aadama, ñu koy wax droit de l'homme. Te tey du ngeen déggati ñuy wax loolu, les droits humains la ñuy wax. Xam nañ ni agenda bi bu doxee dana yàq lu bari ci sunu système de valeur bi ñu amoon ak sunu ndono. Xam nañ itam ni alinéa 3 bu article 319 bi ñuy wax ci contre nature, contre nature la mu doon tekki 66 tekkeetu ko fi mu nekk nii ci 2022. Loolu ko xam ku nekk xam ko. Xawma fu mu amul coupe ak raaya, waaye Sénégal am na ko ci signature ak ratification de traité et de convention.
Sénégal wax nañ ni moo raw ci àdduna bi ñëpp, moo raw ñëpp ci fànn boobu. Moom lu tubaab yi ñëw ni tissooli, mu ni yarhamukallah. Bu tubaab bi mu ni daa weex, balaa àggale xëgg ak weex, mu ne ko tàll. Bu tubaab yi nee dafa ñuu, balaa àgg ci lëga, mu ne ko kukk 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 kukk. Sénégal moo raw ci àdduna bi ci signature de traité. Li ëpp ci traité yi Nations Unies def, Sénégal signé nañ ko, Sénégal ratifié na ko. Xawma fu mu amul coupe ak raaya, waaye Sénégal am na ko ci signature ak ratification de traité et de convention. Sénégal wax nañ ni moo raw ci àdduna bi ñëpp, moo raw ñëpp ci fànn boobu. Moom lu tubaab yi ñëw ni tissooli, mu ni yarhamukallah. Te bañ tàmbalee ba léegi amul kenn ku mën a contester li ñuy wax nii. Dem leen ci article 98 bu constitution bi. Lan la wax? Mooy Sénégal bu signé ab traité wala convention, bu ñëwee ci réew mi ba ñu yóbbu ko ca ngombalaan nga ñu ratifié ko, bu ñu ko génnee ci journal officiel, dafay doon une loi supranationale, dafay tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Mais c'est extrêmement grave. Ce qui veut dire que ni réew mi nañu wóor ni mën nañoo tas sax Assemblée nationale, jaratu ko. Taxawee yëpp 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 danañ ko taxawee. Am na ci loo xam ni mënees na koo wax, waaye am na loo xam ni deesu ko wax. Te ñoo ngi ci liggéey, te ñoom xam nañ ni ñoom xam nañ ne xam nañu, ñoom it xam na ni ñun xam nañu.